Ko gracier. Président xam ki mën a gracier mooy koo xam ne condamné définitivement, maanaam bu dee première instance la, ñu jàll, mu dem cour d'appel, ñu jàll, ñu dem cour suprême, def lépp ba léegi tëdd rek moo des wala complété tëdd. Foofu rek la président mën a kiiwee. Président itam mën na, mais mënul lu ne. Am na loo xam ne président mënu ko. Kuñ àtteegul, président mënu ko gracier. Xam leen loolu.
Noo gisee justice bi ni muy doxee actuellement?
Non, ça va, baax na, baax na, baax na. Justice itam du alal Yàlla, alal ni rek la. En réalité, sàcc buy àtte sàcc la. Am na benn bindkatu arab bu siiw ci ñi jàng arab bu tuddoon Manfaluti, égyptien la. Léegi nag frère am bi yàgg Caire, nga xam ne foofu la dëkk nag, am rakkam ju ne ca kaw ga, mu bind ko ne ko na nga ñëw fii ci dëkk bi. Mu ñëw. Bi mu ñëwee, mu ne ko bés bu ne, mu ne ko demal place sangam, demal marché ba, demal nangam. Benn bés mu ne ko demal tribunal nga yendu fa, bu ngoonee nga wax ma noo ko gisee. Ba ca ngoon see bi mu ñëwee, mu ne ko loo gis tribunal? Mu ngi door a gis tribunal. Mu ne ko gis naa sàcc su mag si di àtte sàcc su ndaw si. Li ma jublu ci loolu mooy juge bi ci boppam, ba mu nekkee nit rek la nekk un fautif par nature, ndax sàcc kooku xëy na ma ngay naan, xëy na ma ngay drogué, xëy na ma ngay njaaloo, xëy na mi ngi def lu yellul. Nit ku jub, nit ku jub bokkul ci nit ñi. Moo tax Yàlla comme isaab jàpp la. Yëfi yëfu nit ñi rek la, yëfu nit ñi rek la. Barki démb am na benn procès boo xam ne dafa am ñu ci gagné Mauritanie. Président ba def benn discours ne leen tribunal mën na laa jox yoon, mën na laa jox dëgg, mais bu la joxee dëgg te fekk lam la jox dëgg gëm la jox terelew ci fen nga nekk, du tere Yàlla dana la isaab. C'est ça qui est important. Mais ñun bokk nañ ci justice yi gën a baax ci Sénégal. Am nañu les meilleurs juges, les meilleurs juges, parce que ñun sax bu amee foo xam ne percé nañu fa mooy nekk juge. Depuis Kéba Mbaye dem nañu ba ay cour internationale, ceci cela. Am nañu ay grands magistrats qui honorent le pays comme président Ousmane Camara. Yal na Yàlla guddal fanam te wér ko. Maa ngi koy ndokkale ci Tabaski gi. Moo ki doomam yu baax yu mu yar ak ñeneen ñoo xam ne c'est de grands noms ci justice bi. Bari nañu. Am na fi maître Doudou Ndoye. Avocat la, mais dafa bind ci mbiri droit. Layul rek yem ci, dafay bind ni nii la, naa la, nii la, naa la, di bind, di critiquer, di éditer ci wàllu justice. Côté avocat la. Donc ñun wàllu justice dañ cee teel a am ay manoore. Vraiment justice bi baax na.
D'accord. Ayca, ñu gis ki nga xam ne moom mooy le premier ministre muy def tournée ci sous-région bi depuis presque 2 à 3 jours wala une semaine. Parce que dem na Guinée, dem Côte d'Ivoire, dem fi nga xamante ne moom mooy Sierra Leone. Am na tamit ay accords yu ñu waxtaan seen biir pour que Sénégal ak dëkk yooyu ñu mën a liggéey lëkkaloo bu baax a baax ba lépp lu jëm ci wàllu ressource wala lépp loo xam ne rek dina renforcer dëkk yooyu, ñu mun ko def ci jàmm ak ci salaam.
Waaw, président, maanaam premier ministre, loolu mooy wàllam, mooy wax na nit ñi ne jox leen ma confiance, danaa soppi réew mi en mieux. Ñu jox ko réew mi, mu toog fi depuis un an, samp fi kim fi samp. Kon bu doxee loola, ce n'est que la suite logique du discours préélectoral. Mais lam diggee woon, mi ngi xar tànku tubayam pour loola mën a jéetal nekk ay réalité. Am na ci loo xam ne ci biir réew mi la, am na ci loo xam ne ci bitim réew mi la.
Donc loolu parfaitement mi ngi ci mission, mi ngi ci.
Muy côté diplomatie bi.
Waaw, ci côté doxanto kii ak réew mi. Xam nga àddina moom, bu marché amee, ay dëkkandoo ñoo fay daje ak ñu dul ay dëkkandoo, pour ku ci ne la nga am nga indi ko pour ñi ko soxla. Kenn ku ci ne nga xam ne mën ngaa jëndee nangam, mbaa nga jëndee nangam, mbaa nga jëndee nangam, xam différence bi. Loolu rek, comme jigéen ji duggi marché rek. Waaw, bu fi ay mun a am le choix ci nduggam. Naka noonu président bi bu xoolee ci voisinage bi, lan lañ mën a bokk def ak lan lañ mën a dakkal ci suñu diggante. Je crois que
Parce que réciprocité bi aussi, ñu bëri ñu ngi koy réclamer ci côté boobu aussi.
Waaw, réciprocité moom dafay am, parce que benn réew mënta forcer morom ma pour mu def lu ko neexul. Donc réciprocité boobu mënta ñàkk am. Réew yëpp ñoo tolloo. Gambie gi li muy ndaw ndaw moo États-Unis ñoo tolloo ci wàllu nangam, même bu dee Gambie matul benn koñ ci Pékin wala ci Moscou wala yeneen dëkk. Voilà.
Ndaxte gis nañu ne dafa am les pays de l'AES ak CEDEAO, mu nekk structure, mu nekk ay institutions yoo xamante ni képp kuy pays africain ci nga tënku. Laaj nañ ko ci sax question par rapport ak ñaar yooyu, mu ne moom nekku fi pour CEDEAO ni pour AES. Waaye aussi bu Sénégal mënee dox tànku jàmm ci soit AES rejoindra CEDEAO wala ñu réformer CEDEAO.
Wax na dëgg.
Parce que nag ëttu attekaay lañ yoo xam ne dañu war a doxal seen rôle.
Xam nga Olof dafa wax ne cin bu téyee tàkk, bor bu ne lañ koy xambe. Sénégal maanaam ci bokk na ci réew yoo xam ne depuis 60 at ñi ngi jéem a taxaw ak seen bopp en tant que réew, mën nañoo dem. Léegi nag ñuy làmbatu pour lëkkaloo, pour gën a mën a dem. Comme da ngay dem ci benn kër, fekk 20 nit lu yaas ci benn kër gi, da ngay gis koo xam ne jour sàngam toggul, ñu dee nag moom ne ko: "Ah, ñun de togg nañ, ñëwal ñu bokk." Ba léegi ñoom muñ toggul, moom mu ne leen: "Man togg naa, ñëw leen ñu lekk." Loolu mooy voisinage ci réew yi, ni mu amee ci kër yi rek noonu la. Li ma wax daal, lépp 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 ànd na, lépp nekk na ci yoon wi nga xam ne moom la ñu diggee woon. Wax dëgg Yàlla, ñu koy doxal. Moom de vraiment man li ma dund at mii nga xam ne mooy bi wéy, ci laa door a gisee la taxoon may manifester, di lakk ay drapeau France, di yuuxu, ñu di ma jàpp, di ma bàyyi, di ma jàpp, di ma bàyyi, ba ma màggat. Loolu maa ngi door a gis ne vraiment lii ànd na ak sama rêve ya taxoon ma daj loolu sama jeunesse. Wax dëgg Yàlla. Amul ñu njaaj daal, amul ñu njaaj jusqu'à présent, amul ñu njaaj, amul jaay doole. Wax dëgg Yàlla, jusqu'à présent amul ñu njaaj, amul jaay doole.
Kon daal mun nañu njortu ne bu continuer rek réew mi mun na neex.
Agum.
Parce que ñu bëri ñu ngi naan xaw a dëgër.
Waaw, agum lépp Ci agum laa koy wax. En tout cas li amagul daal, li amagum daal awagum na yoon, waaw.
Pour l'instant. Voilà, beneen seetlu bi aussi mooy gis nañu ne malgré avant muy jël tournée ci sous-région bi, gisaguñ ko mu dem au niveau de l'étranger. Peut-être ñëpp a ngi poser la question lu tax demagu fa, est-ce que dina fa dem? Parce que aussi noo mën a def ba renforcer say relation multilatérale, multinationale aussi daf ciy baax.
Non, xam soxna si, xam nga xam nga olof am na loo xam ne Am na lu Olof wax, dafa ne: loo ne bu ma doon buur def ko, xelam buur a nga ca. Loolu mooy tontu li, tontu lu moo mag mag la, mag leen ñoom. Loo ne bu ma doon buur def ko, xelam buur a nga ca. Ñun lii ñuy wax nii mu nekk suñuy xalaat, xëy na ñoom tam seen xalaat la, ñu ngi ci ca rythme. Ils ont 5 ans pour le faire. Un an lañ defagum, xëy na beneen année danañ def loo xam ne defuñ ko woon ren, ainsi de suite. Je crois que noonu la war a demee.
Courbe baa ngi dox kon ci chronologie bu normal.
Waaw, en tout cas li man daal li nga xam ne retire naa ko mooy ne wax dëgg Yàlla, njuuj njaaj bu ne fàng amagul, jaay doole amagul, te looloo fi newoon.
Jërëjëf kilifa gi, en tout cas amoon nañu un réel plaisir dalal la. Saa su nekk dañuy am mbégte ak contentement seet si la. Mais balaa nga ñuy yeewi, bëgg naa la poser benn question, parce que parfois ñu bëri dañ ciy def amalgame. Est-ce que perruque yi jigéen ñi di utiliser julli na, wala parfois dañu naan am na ongle yoo xam ne boo ko posé mën nga si jàpp mu dugg? Bëggoon naa nga andi ci ay leeral.
Non, perruque kay julli na, parce que perruque, perruque yow bu dee bokk nga ci ñi koy takk, xam nga ne muuraay la rek. Li ñuy di gis du sa kawar, du dëgg. Mën naa ne kawar jàmbur, mën na nekk lu nuuru kawar te du kawar. Ci xeetu muuraay en tout cas la bokk. Su fekkee ne am na kawar gu ñu bañ mu feeñ, xëy na loolu sa kawar ak bopp gi nga xam ne sa bopp la jóge. Mais lii du sa kawaru bopp, kawar goo àbb loolu nga jënd ko wala nga luye ko. Ni ngay jëndee muuraay rek, ci xeetu muuraay la bokk.
Kon mun nga dëppoo perruque?
Ci ni man ni ma ko jàngee, ci ni ma ko jàngalee. Jigéen mën naa jël perruque boo xam ne muuru na, mu muur ko, jullee ko, parce que la ñuy gis.